Tendance yi bañ leen éliminer. Mais dinañu dem nag ba tekki seen ngemb, dinañu dem ba tekki seen ngemb. Ñaar rekk ci mujj taxaw di góor-góorlu, takk seen kaale ci seen ndigg, te dinañ leen éliminer, muy Alquran ak l'islam. Dinañ leen éliminer ñoom ñaar ñëpp, parce que ni ñu leen di éliminer mooy Maodo wax na ko ci Mimiye, te ci yonent bi la ko jëlee, te yonent bi sax wax na ni lu ko metti la muy tëdd ci bàmmeelam yëg ni am na ku ko yaakaar ci gox yi ci àdduna benn di jàng alquran, te mu wóor ko ni alquran ci amul fu mu bëtt ba dugg ci xolam. Lu ko metti la, mais parce que dafay fekk tendance yi am doole bu nga xam ni ñoom rekk ñooy intéressé nit ñi, mais axlaq yi dootuñu intéressé nit ñi. Looloo tax ñuy dem benn par benn, benn par benn. Tendance yi di jur rekk nag nekk ay gremlins yu nga xam ni kenn du xam noo leen di def. Bu ko defee ñu ni système économique, système financier, système religieux, système lu ne, lu ne, système bu nekk juddu. Tendance yi amee leen la di leen foye, di foye waale nit. Kenn ku ne defe ni yaa ëpp xel sa morom. Su ko defee li nga xam ni mooy wàllu ruux, te wax nañ ko mu toppatoo jikko yonent yi, li nga xam ni mooy fitra, te wax nañ ko mu bàyyi xel tendance yi, ak li nga xam ni mooy waay, te wax nañ ko na bàyyi xel engagement yi. Mu ni mënuma ci bàyyi xel te awma système bu ma sës, ñu jox ko zakira muy système am. Moo tax bépp waay bu amul zakira naka lay demee? Mënul nekk. Waaw, su ko defee aqli ñëw, ñu ni ko na nga veiller sur les formes, parce que fond bu amul forme bu dëppook moom, yàqu-yàqu bu muy indi kenn du xam na mu doon. Mu ni d'accord na ci, waaye moom itam nañ ko utal système bu mu sës, ñu jox ko mantiq. Aql mooy intellect, mantiq mooy logique. Ñoom ñaar suñu àndee daañu mën a veiller sur les formes, parce que forme bu amul forme kenn mënu ko dégg, forme bu dëppook moom kenn mënu ko dégg. Su ko defee mu des amal, ñu ni ko moom na veiller sur les résultats, parce que jëf bu joxewul résultat jaratu ko. Nit ñi nag xàmme wu ñu yitte ak yëngu. Yëngu mooy nit ki nga xam ni foo wàññeeku gis ko, mais li muy dox yépp du la mën a woon résultat bi. Mais yitte boroom mën nga ko bañ gis sax te mu wóor la ni am na lu taxaw te moom la. Waaw, loolu mooy yitte. Yitte ak yëngu bokkul, du benn.